Merci Exa, c'est un très bon plan. Alors masque bi par contre bu Madeleine pare na.
Merci. Allo,
Loo ko diw nii banana, pomme ak pomme de terre.
allo, oui.
Voilà, donc comme ni ma leen ko waxee woon, bu ñu râpé pomme bi, bu ñu râpé pomme de terre bi, dañ koy def ci li nga xamante ne moom moo di bët yi.
Waaw, mais ñu tuuti ñu génn, dañ nekk si studio bi ne après nga woote waat.
Day permettre lépp loo xamante ne cerne la wala bët bu gonflé, dina ko reesal. Léegi mélange beneen bi ñu defoon nga xamante ne c'est à base de banane et de pomme, pomme bi ñuy lekk comme pomme normale, moom ngay jël nag nga def ko à côté. Donc day prévenir ci lépp loo xamante ne mooy ride buy waaj a ñëw, dina la dindi lépp loo xamante ne mooy kanam boo xamante ne dafa stressé, am habitude di sadd. Et puis ça va te permettre aussi de te relaxer et d'avoir un beau visage, une peau vraiment nette. C'est pas cher, foo dem mun nga ko fa am. Alors mi ngi nii, moom laa leen proposé woon. Et vous dire aussi que c'est un masque que Kim Kardashian a tout le temps l'habitude de faire. Donc c'est vraiment oui, manger.
Si c'est à quoi je pense, baal ma nga defaral ko sa jabar rek, defaral ko ko nii rek jàkkaarloo
Waaw, mais boo ko lekkee nag, après du defati effet ci kanamam. Donc yow, le reste tu peux le manger, mais doo ko defee di wala pour nettoyer ko après. Kon dama xam ne yaa ñeme.
pour lekkal ko ko.
Donc mi ngi nii, c'est un masque vraiment que vous pouvez utiliser chez vous et c'est pas cher.
Masque de fruits, hein.
Voilà, c'est un masque à base de fruits, de légumes.
Bii ban la, bii banaan bi, bii fi muy nekk,
Bi c'est la banane et ak pomme bi. Boobu moom mooy nekk autour du visage. Pomme de terre bi dong.
ah comme nii.
Waaw, moom mooy ne waa Pape Cheikh, ku la bàyyi nga def ko ci sa kanam gi.
Ah
Pomme de terre bi dong nag moom mooy nekk ci bët bi.
et léegi voilà, donc mu ngoo ka yow day fi mu ne esthéticienne yi am nañu problème, Madeleine.
Non, tu sais, dara dàqul nag nga dem salon d'esthétique nga tëdd ñu toppatoo la. Alors je vous le conseille.
Yaa ngi rattrapé wu de.
Non, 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 je ne me rattrape pas.
Bu génnee koj leen ko buntu TFM.
Pour les gens yi nga xamante ne ils veulent se faire, ils veulent ñu di leen di toppatoo. Mais néanmoins, comme ñun dañu duppee suñu bopp, bàkkee suñu bopp, may leen ma tuuti ma eggali, ñu bàkkee suñu bopp li nga xamante ne moom moo di seetu askan bi, ba tax na dama bëgg ñeneen ñi nga xam te jeeg ji ngi nekk seen kër bëgg defar seen bopp te amuñu moyen.
Voilà.
Donc waa Rufisque Colobane, yéen a moom li.
Waaw.
Pape nag bu mu dofee démb la, du tey. Kii masque la, moom def na ko gommage, waaye nañ
Am fompal bët bi.
Ah gommage du nii lañ ko war a defee, non?
bii masque la, du gomme nga ko sa kanam gi.
Et léegi nag ñu xool Adja, ñu xool Adja Degen Chimère.
Donc yaa déggeen, yaral sa doom. Maman, yaral sa doom.
Adja Degen Chimère.
Baye Cheikh, dama kontaan ci yow.
Yaral sa doom.
Adja Degen Chimère.
Ma ne pomme bi ngay def noonu, lii dara fayu ko.
Adja Degen Chimère.
Ah, baax na.
Adja Adja
Maman, yow xam nga astuce yaa kem yéen a koy defante.
Waaw.
seetloo ni waxuma ko yaay. Adja Degen.
Ah ah ah
Ah,
Am na coppeeku de.
ah, waaye yow lii la ni.
Waxul yaay de maman.
Adja Degen.
Baye Cheikh, lu xew ba tuddee woo ma nag ma daan tuddee?
Adja Degen Chimère, bu subaa ma expliquer lu tax ma lay wooyee Adja Degen Chimère.
Ah waay yow, waay yow, waaw.
Waaw. Adja Degen Chimère, tey nag dañuy gàttal rek, ñu bàyyi la nga wax ñuy wareef bi tey lan la.
Mado Ndiaye sama doom, Mado
Waaw waaw
oui maman.
Ndiaye sama doom,
waaw waaw.
Yaay,
Saïda Seck sama doom,
Foppal.
Waaw.
Bijou Seck sama doom,
yaay,
Mama.
ah waaw, Zeyna sama doom,
yaay,
Waaw waaw.
sama seex yi, law la cat, law la cat ci yéen.
Xaama waxal.
Mi ngi jooy, mi ngi jooy.
Adja Degen.
Ah ah waaw waaw, déedéet, duma ko mën.
Adja Degen, ñu lay ñaan nga gàttal rek parce que ñun dañoo am émission, nga am sa émission bopp.
Ma ne
Léegi ñun nag suñu émission bëgg nga jël, bëgguñu nga jël suñu temps.
Waaw, lu xew?
Baye Cheikh,
Ba yow sa émission bi nu mu tuddati sax, Adja Degen?
Baye Cheikh, tey damay nuyu samay doom.
Sa émission bi nu mu tuddati?
Maa ngi nuyu tabu aaw, di nuyu Awa Kase, di nuyu ñoom Pape Samba ak ñoom tonton mag, sama doom yu baax.
Adja Degen, li ngay waaj def léegi nu mu tudd? Adja Degen Chimère, yow laay waxal de, man aw ma jot de.
Ba da ngay tëj sa émission.
Adja Degen, damaa war a tàggoo, 11h jot na.
Waaw, bisimilah.
Sa émission bi nu mu tuddati?
Waaw, du ma nuyu sama doom yi ndax dama séex.
Mais Adja Degen, doo am temps bi de. Waaw, doo am temps bi.
Waa émission bi, Baye Cheikh, waa émission bi daal wareef la tudd.
Waaw Adja Degen. Waaw, ah wareef.
Waa wareef pour doom yi xamul seen wareef.
D'accord. Adja Degen, kan mooy defati émission bi sax?
Yeah.
Ah, defe naa ni kii la boo koy def baan.
Lan la, émission sport la xanaa?
Waa sport la.
Ah ok, kon Adja Degen, jërëjëf.
Ah, jazakumullah xeyru jaza.
Jërëjëf Adja Degen, merci.
Samay doom yëpp maa ngi leen di nuyu.
Bisous maman.
Bu subaa mu wax la lu tax
Doo ñëwaat suñu famille dégg nga.
Ma ne yow Baye Cheikh, laaj ma li neex.
ma taxawoo la taxawaay bi. Lu neex yaay. Ah Adja Degen,
Xamuloon ni soccant foofu ne danga koy fekk mu jatu.
waaw.
Yow xam nga ne sa yaay soccant la, maa ngi jatu, maa ngi lay xaar.
Adja Degen, génneel sarax, saraxeel tàndarma nga ñaan ci sama digganteeg yow, yàlla na ci jàmm di am.
Ah, saxu lan? Wallaahu yaxsimuka mina naas. Ay waay, kilifa diine, ñaan leen sama digganteeg sama doom ji.
Loxo la, loxo la, loxo la Adja Degen.
Loxo lii am na def def.
Kon Adja Degen, waaw waxal Adja.
Waaye laaj ma li neex. Am naa koo xam ne xalimaam du laal suuf.
Ah
Mu nga ba Iran, démb Iran la wootee, kooku laa lay boole.
boole ma ak moom Adja Degen. Kon Adja Degen, jërëjëf.
Ah waaw, kontaan naa.
Jërëjëf Adja Degen.
Jërëjëf, jërëjëf mon fils.
Sa doom yi toog fii ñu ngi lay nuyu.
Waaw,
Bisous.
Jërëjëf.
waaye ba suba, ba suba.
Waaw Adja Degen, Pape Cheikh Diallo laa tudd nag, dégg nga?
Waaw, bul tax Fatou Géwël reeñu.
Yow bokkatoo suñu famille dégg nga.
Adja Degen,
Bul tax Fatou Géwël reeñu.
Waaye yéen, banaana bi mu tas ci kanamam gi.
noo may woowee?
Ah, Sama doomu xol.
Noo may woowee? Adja Pape Cheikh Diallo laa tudd.
Sama doomu xol.
Adja Degen.
Sama doomu bopp.
Adja Degen ba suba.
Waa à demain.
Jërëjëf Adja Degen.
Tendance Man dama jommi.
Waaw kay. Si géem bi metti na. Jërëjëf Adja Degen ah.
Dàq na la sunu famille.
Voilà, man bugguma cee bokk sax, dama ko tendance, dama koy tendance. Fi mu ne nii jokkor bi, jokkor majo beeg jokkor leer beeg Adja Degen dama ko talatul waaw.
Dëgg la, dafa jot. Adja Degen ba mu saf.
Et on va se quitter, on va se quitter, on va se quitter ak Laye Kouyaté qui rentre samedi, il va faire ses spectacles en France, mais on le retrouve très prochainement fii ci Sénégal. Merci d'être passé nous voir, même si duñu musa am jot. C'est 4 heures d'émission, c'est 4 heures direct. Waaye comme lu ñu wax ci wolof, li duuf ci nag bi du xaj ci cin li. Et quand tu reviendras au mois de décembre normalement wala novembre, on fera un show avec toi, comme ça sénégalais yi gën a mën a xam liggéey bu rafet bi ngay def et puis fekk la fi nga nar a jouer inchallah.
Novembre,
Merci. On se quitte ak musique boo ñuy may léegi nii.
Pape Cheikh, nuyul sa mannequin bi.
Oui, je voulais dire un coucou à mon petit chéri.
Maïmouna.
Am naa jëkkër léegi. Il s'appelle Souleymane Ndiaye, Gambie la jógee démb ak yaayam.
Waaw.
Ne il faut mu gis Bijou avant muy dem, donc kiss à toi et puis à sa tante Aïssata Tambédou. Merci d'être passé me voir. Li ngeen fi ñëw neexoon na ma trop.
Et sans oublier Maïmouna, Maïmouna c'est notre mannequin, la fille à Boubacar Diallo.
Bopp bi dina dem.
Ñu ngi bëgg a dee bu ree li doo ko def di ree. Kii sa noon la day tax nga am ride.
Man maa ngi remercier mon cousin donc bi nekk ci Grèce, sama cousin donc Badara Mboup la tudd. Donc ñu ngi souhaiter un joyeux anniversaire à Mbayang Anne, donc foofu ci États-Unis, incha Allah vendredi la. Mais di remercier aussi sama gan yi tey, donc muy Serigne Modou Diouf ak Assane Sylla. Merci gars yi, seen liggéey rafet na.
Merci à tous, on se retrouve demain à partir de 7 heures. Léegi nag ñu bàyyi leen nag yaay quand même Adja Degen Chimère ci lu baax loolu mu leen di indil. Suba ñu dellu si waat, àjjuma lay tombeel à partir de 7 heures, yeewu leen bi ñëwaat man ak sama yaa télé et voilà, la télé c'est que de la télé. Aïcha, on finit l'émission en musique ak Laye Kouyaté qui est venu nous voir ce matin. Aywa.
Bis bu ne ku ne bay sa waar. Àdduna ku ne am nga fi wàll. Àdduna ku ne am nga fi wàll. Ni liggéeyit liggéeyit liggéey liggéey ma tax a jóg man mi lee.
Yeah.
Nit ku ne am nga fi wàll fii ci àdduna. Ni bis bu net maa ngi nit dori waar ngir dimbale waajur yi, waajur yi, waajur yi. Bëgg naa liggéey ngir dimbale, bëgg naa liggéey ngir dimbale, bëgg naa liggéey ngir dimbale. Yeah. Yow war nga xool, war nga xam ne, war nga xool, war nga xam nit.
Eva.
Yow war nga xool, war nga xam ne, war nga xool, war nga xam. Su bëggee dara fu nga def dara, su bëggee dërëm na nga liggéey jee. Su bëggee dara faw nga def dara, su bëggee liggéey it war nga liggéey.